Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Delluwaat leen nuyu bu baax a baax, dellu rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Dañu koy tàmbalee ak accident bu doy waar bi nga xam ne am na ci diwaanu Ndiama Fall, nekk ca boori Ndàngal ma. Nee nañu benn watap car moom bëkkante ak benn camion ba car bi dafa tàkk, ñu bari ñàkk ci seen bakkan. Ñoo ngi wax lu toll ci 16 doomi aadama yu ca faatu, ñu bari nag jëlee ci ay gaañu gaañu. Bu ñu sukkandikoo ci compagnie d'incendie ak secours bu Thiès, ñi nga xam ne ñoo ci jëlee gaañu gaañu évacué nañu leen, ñi ca faatu seen néew yóbbu nañu leen. Ñu ànd ci Mamadou Fall ci ay leeral jëm ci boobilee accident.
Accident bu ñu mësut a gis ci réew mi, mën nañu wax li ni mel. Tàmm nañ nag di dégg accident ci tali bi, waaye bii moom dafa jéggi dayoo. Ab bus bu mbëkkante ba tàkk, 16 nit ñàkk ci seeni bakken, te nit ñooñee duñ leen sax xëy na mën a identifier ndax seeni état. Accident bi ci boppam, violence gi fa natt wees na ko. Bus bi da doon jéem a romb moroomu kaaram, dal ceeb camion bu doon yóbbu suuf. Ñu ne accident bu garaaw lool, 16 nit ñàkk ci seen bakken ci saasi, 20 am ci ay blessé yu garaaw, 16 am ci yu léger. Waaye sources yi indiqué ni kon bëri na ay corps yoo xamante ni dañoo nekkoon ci bis bi tàkk.
Moom dañ ko alerté pour benn accident. Bi ñu déparé nag ba egsi ci lieu de l' accident, dañu gis ne benn camion ak benn bus ñoo tase mbëkkante, mais yemul rek ci mbëkkante bi. Ñu mbëkkantee ba pare, bus bi dafa tàkk. Donc bi ñu agsee ñun aussi, li ñuy njëkk a def mooy évacuer yi nga xamante ne nii mooy blessé yi, mais aussi faire en sorte que bus bi ñu fay ko. Donc bi ñu ñëwee, ñii ñi ngi nekk di fay bus bi, ñeneen ñi ñu ngi évacuer les blessés. Au total, malheureusement, fekk nañ mu am 52 ñi nga xamante ne nii am nañ comme ay victimes. Ci 52 yooyu, boo jëlee 16 ay blessés grave lañu, 20 yi ay blessés légers lañu. Mais malheureusement, ci ñooñu noonu am na 16 yoo xamante ne nii ñi ngi woon ci bis bi, te bis bi bi mu tàkkee, donc ñoom ci bis bi la ñu ñàkkee seen bakkan. Donc pour arriver, pour ñu mën a def opération bi sans pour autant ñu am ay difficultés, andi nañ lu toll si ñetti fourgon pompe tonne, mais andi nañ aussi ñaari ambulance, andi nañ aussi véhicule de secours routier, parce que loolu moo war doon nekk suñu jafe-jafe, parce que bis bi bi mu tàkkee, ñi ci nekkoon aussi dañoo xaw a coincé. Donc pour ñu génnee leen, il a fallu que ñu andi suñu véhicule de secours routier bi pour mën leen a génnee ci biir bis bi ñu nekk. Donc problème boobu rek la ñu amoon, mooy problème mu mën a accéder ci victime yooyu. Mais après, avec notre VSR, ñun Yàlla suturaal nañu ba guddi yi may wax ak yéen, ñëpp évacué nañ leen. Corps sans vie aussi, maanaam ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan, gannaaw bi ñu leen jaalee seen i mbokk, ñu ngi leen di yóbbu ci morgue bi nga xamante ne nii mooy hôpital régional bu Diourbel.
Tey jii njaboot yooyu le, fan la ñuy taxawee seen xel ca la muy dem ginnaaw ba ñu déggee boobu la accident, 16 doomu aadama yu lakk ba kenn mënatu leen xàmmee? Naka la njaboot yooyee di def li nga xamante ni moo di seen dëy?
Mi ngi noonu, muy accident bu metti bu xewee ci route nationale numéro 3 bi. Tax na ñi yëngu ci wàllu transport fii ci réew mi yëkkati seen kàddu. Li ñu gis mooy ba Sénégal indépendance ak léegi, mësee suta jël ay matuwaay yu mat sëkk ngir defar tali boobee. Tali bi xat na, yàkkali wuñu ko defaree, dañ koy tappas tappasa rek bàyyi noonu. Ñu ne nag jot na état bi jël ci matuwaay ngir defar tali bi, ndax yoon la woo xamante ne ji liñ fay nimmiku ci accident bari na lool. Babacar Diouf ak Ndonga Ndiaye la ñu ci àndal.
Dafa rëcc wala dafa am sens? Jibi Si nekkoon ci bus bi ñuy wooye bus de la mort, moom de mu ngi ñëwaat ci ne accident bi demee diggante Dakar ak Ndiama Fall.
Am rek ñun ñu profité, dañoo cëppeelu sax. Boo xoolee sama kanam gi nii sax, am na tuuti égratignure. Waaw, effectivement bus bi li mu doon daw dafa bëri. Waaw, li mu doon daw dafa bëri, li mu doon daw vraiment c'était trop excessif. Waaw, léegi nag bi muy daw vitesse noonu, après benn pneu arrière bi moo toj, fekk benn camion mi ngi ñëw. Il a perdu le contrôle de son véhicule. Bon, il est rentré en contact direct, face à face avec le camion. Waaw, léegi oto bi, bi mu defee choc bi nii, oto bi dafa daanu automatiquement. Bi oto bi daanoo, dafa tàkk.
Accident bi nag def 52 nit yoo xam ne nii loru nañ ci, 16 nit ñàkk ci seen bakkan, te fi mu ne nii kenn mënu leen a ràññeetle. Professionnel yi nga xam ne ñooy yëngu ci transport ne tali bi dafa xat, te tamit chauffeur yi duñ leen recycler, defal leen formation.
Booy def déploiement sur la sécurité routière, doo def déplacement classique, toog ci bureau yi, dem ci gouverneur yi waxtaan, c'est bien bon, baax na, mais li ñu bëgg mooy déploiement sur le terrain, ñuy def sensibilisation ci gare routière yi.
Auto école yi ñu def ko ci biir gare routière yi, jox leen ko ñoom ñu seere ko. Loolu la ñu soxla ci renforcement de capacité. Mais sécurité routière dafa transversal, boo koy def foog nga nangoo génn ci biti.
Directeur de l'Agence nationale de la sécurité routière ne ay mesures moom fokk nu jël ko ci li nga xam ne mu ngi commencé ëpp loxo. Lu ci mënti am, ñi nga xam ne ñoom ñooy.
Ci suñuy mbébét la bokk. Donc ci mesures yi, ci programme bi ñuy indi pour saafara, pour indi ay solution ci accident yi, loolu ci la bokk. Former chauffeurs yi, surtout les chauffeurs professionnels.
Jaar ci xàll wi dina route nationale numéro 3 ak ñi dëkk ci barab bi, ñu ngi ñaan ñu defal leen ay doodaan, ndaxte dem beeg dikk bi gën a mën a yomb ci tuut ci yoon wi nga xam ne mu ngi faat ay nit ñu bari.
Ginnaaw tali bi ak i jéeyam, ñu wax ci géej gi ak i jéeyam. Gaal gu suux dem bu ca Mbuur, yaboon lu bari ci doomi aadama yu fa woon bëggoon a dem bitim réew. Ñi nga xam ne ñoo ca faatoo, seeni néew lim baa ngay yokk, ndax fi mu nekk ni toll nañu ci juróom-ñeenti néew yoo xam ne jëlee nañu leen ci biir géej gi. Bu weesoo ñeent yi ñu gis démb, am na juróom yoo xam ne tey jii la leen sapeur pompier gis. Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Guèye.
Bi 3 waxtu toftale ay simili ci diggu bëccëg gi la ndawal sapeur pompier di tersi ci plage bu Tamalodge ak beneen néew bu bees bi la yoon, mu di góor gu mag bàyyi ci ginnaawam benn soxna ak juróomi doom, dëkk coose. Njabootam gi la nga xamante ne ñoom ñoo xàmmiliku néew bi, ci ñoom lañu fore yile kàddu. Waaye laata moom, ndawal sapeur pompier daal di génnewaat yeneen ñeenti néew, mu di ñetti jigéen ak benn góor. Ñu mën a jàpp ne kon tey ci bëccëgub tey bile, juróomi néew moom la ñu génne, ñetti jigéen ak ñaari góor. Loolu nag daal di yokk bilan bi ba juróom-ñeenti nit yu ñàkk seen bakken, ndax démb ñeent la ñu gisoon. Li la yépp nag mu ngi xew ci teewaayuk limuk nit gu takkoo takku. Ñenn ñi ñëw ngir seetaan, ñi ci des daal di ñëw ngir xool ndax waaw wala déet ñi réer ci seeni njaboot dañoo bokk ci néew yi ñu génne te ñu bokk ci gaal gi nga xamante ne, bu ñu sukkandikoo ci kenn ku ci bokkoon, démb la déparé tefes wutali Espagne. Yàggul dara ci géej gi gaal gi tàmbalee sol ndox. Bu ñu sukkandikoo ci góor googu sax, lu ni mel moo tax ba gaal gi daal di suux ci 4 kilomètre ci waaxi Mbuur. Situation bu ni mel nag du ñu guléet fili ci Mbuur nga xamante ne bari na luñ fiy dégg gaal di fi déparé di wutali Espagne. Ci noonu sax am na ci njaboot gu bari goo xamante ne ñoo ngi wër seeni doom, ndax ñu ne dañoo njort ne dañoo bokk ci gaal gi li nga xamante ne 13 ci weeru août dafa déparé Mbuur wutali Espagne. Boobu ba léegi nag amuñu ci gaal googee benn xibaar.
Bamba Fall mooy président association Village des migrants. Moom ak Mamadou Thioune di point focal pêche migration joxe nañu xalaat yi ñu jàpp ne bu ci kilifay réew mi jaaree daañu mën a am saafara ci xew yi muy mbëkk mi. Ñu teewlu seen xalaat ci reportage bi ñu Cheikh Ngone Diop defal.
Ci mujj bokk na ci bi nga xam ne moom moo am ci Mbuur, lim bu takku ci ay doomi aadama ne mër ci waax yi, ñeent itam ci li jamono daal di ci ñàkk seen bakkan.
Phénomène benn la boo xam ne fekk àddina ngi am dina am. Maintenant, lan mooy les causes? Causes yi d'abord.
Jéggalu ci melokaanu image yooyu ci boobu li reportage. Waxtaane leneen mu di xibaar bu ñu dab ci xibaar yi, bokk na ci commissaire ba woon di Cheikhna Keita, ancien commissaire de police, mandat dépôt nañu ko. Maanaam kon àttekat bi jàllale na ko kaso. Moom njiital mouvement Dooleel Askan Wi, tuuma yi ñu koy toppee ba tax ñu mandat dépôt ko mooy tuumay tooñ njiitu réew, tubaab naan ko offense au chef de l'État, waaye it siwal ay xibaar yu wérul di diffusion fausse nouvelle. Fàttali ne àjjuma ba léegi mi ngi ñu tëye ci garde à vue, waaye dogal bi àttekat bi jël tey mu di juge bi mooy mandat dépôt ko, ba tax na dana kon fanaan kaso guddeem gu njëkk, moom Cheikhna Keita, ancien commissaire de police. Waxtaane leneen mu di kàdduy leeral yu bàyyeekoo ci juriste bii di Ahmed Thiam. Ahmed Thiam addu jëme ci coow li nga xamante ne ji moom la ñuy wax ginnaaw Lat Diop bokkoon ci kilifa yi bokkoon ci nguuruk Macky Sall, kii di Abdoulaye Seydou Sow ak Mamadou Gueye, ancien directeur domaine, bëggoon a tukki. Ci xibaar ñu ne dañ leen a tëyee ci aéroport. Loolu nag dogal la boo xamante ne ji tegewul ci yoon. Bu ñu sukkandikoo ci Ameth Thioune, moom juriste bi, gis na ne yooyu la personnalité, bala ñu leen di bàyyi ñuy dem ba aéroport ñu naan leen du ngeen mën a génn, dañ leen ko war a wax laata ñuy waaj benn tukki. Ñu teewlu ko ay kàddoom, Chérif Dia moo ñu ko taataanal.
Voilà, fii ci Sénégal mën nañ jàpp ne dakkal dem ak ñëwu doomu aadama bu mën a nekk, loolu juge moom droit def ko. Juge moo la yoon mooy pouvoir boobu bu nekkee da ngaa nekk sous contrôle judiciaire.
Wala ñu defal la ce qu'on appelle ñu assigné la sous defal assignation, assigné la ci takk la bracelet électronique. Mais en dehors de ces cas là, administration moom am na ñeenti cas yoo xam ne moom la ko yoon may pour mu tere nit ko bëgg a génn réew mi génn réew mi. Ñeenti cas yi ban la? Benn, su nekkee dafa am benn feebar boo xam ne dafa garaaw, jéey boo xam ne mun na walaante dem bi dikk bi mën na ko yokk. Su boobaa, comme li bi fi Covid bi amee, administration mën na jël ay ndogal baare na bu kenn génn ci réew mi pour protéger nit ñi. Ñaareel bi, su nekkee dafa am benn citoyen boo xam ne dafa am problème ak waa fiscalité, ñi nga xam ne ñooy topp affaire fiscalité, su boobaa su nekkee dañ lay topp ci la toppee xaalis, toppatoo réglé woo ko, réglé woo ko, soo bëggee génn réew mi, juge bi su ko neexee mën na laa, administration fiscale su ko neexee mën na laa doo génn. Bu saisir procureur, procureur da lay opposé nga génn réew mi. Mën na gis nañ ko ci ak ki jiite nga xam ne mooy PDG xbet bi. Wala nga ilaa nga am contentieux ak douane, ay pénalité yu la douane fay nga war ko fay, wala ay lu war a recouvrer defal ko loolu. Boobaa aussi douane mën a def la même chose, dem saisir procureur sur la base d'un procès verbal, procureur aayal nga génn. Su wa ilaa dernière question, dernière cas bi mooy su nekkee administration bi dafa gis ne dafa am ay ñu doon tenté jéem a def coup d'état ci réew mi, wala ñu doon def acte de terrorisme ci réew mi. Su boobaa su nekkee les personnes sont identifiées, moo xam auteur nga wala co-auteur wala complice, ñoo ñëpp ñi nga xam ne ni administration wala état bi leen visé la, dañ cee bokk wala dañ cee participer. Su neexee ministre de l'Intérieur mën naa jël ay mesures conservatoires, ay la ñu génn réew mi ba enquête bi ñu leeral enquête bi. Cas de figure yàlla bu ko génnee daal, amul fenn foo xam ne administration mun naa jël benn dogal ne nit ki bul génn réew mi te tegu ko fenn. Loolu juge moo ko mën, à part juge ku ko def, c'est une décision illégale.
Docteur Fatou Diouf mooy ministre bi ñu dénk wàllu pêche ak infrastructure maritime, yëkkati na lu toll ci 2000 gilet sauvetage jox ko askan wi. Ñañ ci gën a taamu nag mooy askan wi nga xam ne bu ñu jógee fi ñu dëkk di gàmmu ji, ci gaal la ñu jël baa ci ndox la ñuy jaar. Loole mu ñu mel ne askan wa yeewoo ca Bettenty, Bassar, Bassoul, Niodior, Dionewar, Falia, Sipo, Mbunde, Feli, Fayekoor ak Mbelaan. Liñ ci jublu mooy fexe daal ba gën leen a aar ci kaaraange gi, rawatina ci biir ndox mi. Jaare na ci it sàkku ci askan wi ñu bàyyi xel bu baax a baax matuwaay yi ñu war a jël jëm ci wàllu sécurité, lu aju ci sécurité ak li mu laaj tubaab noonu kan norme sécuritaire, lu aju it ci gilet sauvetage yi ñu koy faratal. Ministre de la pêche la ñuy déglu, docteur Fatou Diouf, ñu teewlu ay kàddoom.
Dafa am loowu gilet boo xam ne dañ koo jël ngir jagleel ko ñi nga xam ne dañuy dem ci gàmmoo gi Medina Baye. Léegi nag dañoo xool ne am na ñu bëree bëri ñoo xam ne ci île du Saloum la ñuy jógee di dem foofu. Ne nañu sax environ 3000 personnes ñoo fay jógee di dem ci gàmmo gi, et des fois même dinañ def 10 heures ci fleuve bi. Loolu nag dafa am ay problème de sécurité yu muy créer. Si li loolu moo taxoon nag gouverneur région de Kaolack saisir ñu, maire commune de Djirnda aussi bi nekk ci Fatick, du moins bi nekk ci waa Fatick Foundiougne, moom tam saisir ñu pour ñu jàppale leen ci ay gilet de sauvetage. Bi ñu demee ba xayma ko, liggéey ci, ma wax sama directeur de cabinet, wax ko DAGE ak DPSP ak Seynabou, ñu liggéey ci. Donc bi ñu demee li gis nañ ne identifié nañ ne loolu 2000 gilet lañ soxla.
Waxtaanee leneen mu di wàllu politique ak li ñu naan nouvelle responsabilité, lancement bi kii di Amadou Ba fas ko yéene kon tey ji, waaye nag amul benn leeral bu mu ca joxe. Bu ñu sukkandikoo ci kii di Babacar Dione, di koy gëstu ak xeltu jëmee ci wàllu politique, lu aju it ci taxawaayam en tant que chef de l'opposition, àdduna ci jëme. Kenn ku ca joxe xalaatam mooy Moïse Sarr. Ñu ànd ci Alhassane Ba ak Jafara Ba ci ay leeral.
Dara leerut ci li nga xamante ni moom la Amadou Ba bëgg teg ak fi mu bëgg jëm, mu di gis-gisu politologue bii nga xamante ni tàmbali na sax samp ay laaj.
Ay nit dañoo commencé génn yu ànd ak ñoom, yu ànd ak moom. Ñenn ñi ci internet bi dégg nga leen, ay xale, man dégg naa leen ñu ne: "Ah, ñun de Amadou Ba mënuñoo ànd ak moom ba léegi, toog ba léegi mu naan day créer parti politique te ñun yëguñu ko", surtout waa Parcelles Assainies nag. Loolu nag moo alerté Amadou Ba, mu ne: "Ah, kon affaire bi doy na waar." Mais je crois que mënoon na bañ a yegg foofu bu fekkoon gars yi dañoo jóg rek mu téye leen ne leen: "Hé, tey leen, waxtaanaguma ak samay nit, waxtaanaguma ak parti bi." Est-ce que Amadou Ba bu loolu daloon nit ñi ànd si dem fekki ko, est-ce que dina dellu ginnaaw? Parce que loolu tamit si stratégie Amadou Ba la.
Moïse Sarr moom gisewut ni ni mel, mu mel ni seen génn biir APR ak Benno leer na, ñàkk xayma présidentielle bi mujj nekk li nga xamante ni comprendre duñ ko. Amadou Ba fas yéene teg processus bi bala ñuy jëm ci parti politique bi mu nar a nas.
Te ku ne xam li majorité bi def pour saboter lay wax sa candidature. Politique mënul nekk ay sos, politique dafa war a nekk ay proposition, programme. Nga ñëw nga ne Sénégalais yi: "Ah, fi ngeen toll, man de fii laa leen bëgg a yóbbu, lii laa nam ci réew mi." Politique aussi dafa war a nekk dal.
Ne que tey dañuy lancer processus bi parce que am na ñu mu recevoir, am na ñu mu rencontré, am na ñu mu téléphoné, mais am na ñeneen ñoo xam ne peut-être toogagul ak ñoom. Moo tax aussi important ma lancer appel boobu, parce que ñu bëri nga ne non, Amadou am na équipe ba pare, ma ne loolu amul.
Bu fekkente ni bëgg na am ndam ci li mu bëgg a tekk, faaw mu gën a wane détermination ci li muy def, mu di gis-gisu Babacar Dione.
Amadou Ba masul def politique. Politique toujours dafa nekkoon ci ginnaawam, même bu koy def it da ko làqatu di ko def. Mais bi Macky Sall ñëwee, dañu gis ci moom mu wanee ni mën naa def politique, commencé am ay postes de responsabilité. Mais tout d'un coup mu dem opposition, loolu dafa mel ni dafa diis ci moom, ba nga xam ne discours bi may dégg man ci Amadou Ba du discours boo xam ni opposant la.
Mais positionnement bi, mais naturellement ça sera un positionnement boo xam ne je préfère nekk en toute humilité aussi ñu bàyyi président bi décliner ko, parce que tey il fera un grand discours, ça c'est important. Ci discours boobu question yooyu yëpp dina ci mën a ñëwaat.
Objectifu nouvelle responsabilité bi leer na buñ sukkandikoo ci Moïse Sarr. Amadou Ba ak i ñoñam di xalaat sax présidentielle 2029, waaye nag balaa ñu ca yegg ñu ngi xalaat nan la ñu war a teg aborder législative yi nga xamante ni war nañ cee dem.
Waxtaane leneen mu di Simbanding Brassour, ma nga ca département bu Goudomp. Dafa am lu ñu fa seetlu, ay nit yoo xam ne Guinée Bissau la ñu jóge, ànd ak seenu njaboot ak seenu jur, ñëw sanc fa ci luñ leen santul. Loolee tax na kon gendarmerie daal di jël ay matuwaayam, dem jëli leen fa ngir ñu dellu ci Guinée Bissau ga ñu jóge. Bu ñu dugg ci réew mi, dugg ci anam wu jaar ca yoon. Loolee kon mooy li ñu leen sant. Kii di sous-préfet bu Simbanding Brassour di Ousmane Sané kon moo jiite opération bi. Bakary Konté, Xaali Jàmme.
Ay Bissau guinéen lañu yoo xamante ne nu ñu duggee ci commune bu Dioudoubou amul benn norme yoo xamante ne respecté nañ ko, maanaam illégalement la ñu duggee ci Sénégal. Ñoom nag bu ñuy ñëw dañuy indaale gëtt boo xamante ne dem na ba ci 675 ci ay nag yoo xamante ñoom la ñu indaale. Gendarmerie ak police daal di organiser benn opération de rapatriement, delloo leen ci seen dëkk di Guinée Bissau.
Dañoo dem ba gis ne ñoom mënuñu fee nekk pour raison yi nga xamante ne mooy nombre bi, maanaam lim bi dafa bari, presque 600 ak lu teg. Loolu moo ñëw ci place boo xam ne place bi taxu ko yaatu. Donc loolu mooy benn. Beneen bi mooy bi ñuy ñëw tamit, nag yi vacciné wuñu ko, te Sénégal dañuy def effort yu mag a mag a mag ci vaccination. Mais beneen bi aussi mooy ni ñu duggee Sénégal, dañoo duggee de manière clandestine, jaaruñu ci yoon. Te contrôle bi sax wane na ni ñi ci bëri wala ñoom ñëpp sax daanaka kenn amu ci pièce. Donc beneen bi mooy également li nga xamante ne mooy divagation yi ci tool yi ak yooyu commencé na indi ay problème, te loolu aussi bu amee rek mën na indi conflit éleveur agriculteur. Ndagam déjà suñu nag yi nga xamante ne ñoo nekk si biir ñun ñu ngi am jafe-jafe tout le temps, y a des problèmes diggante éleveur ak agriculteur. Mën na gën a yokk li nga xamante ne mooy càccum jur gi.
Avant nag ñu koy amal, am na mission boo xamante ne sous préfet bi da leen yónni ci Guinée Bissau. Ñoom nag ñi dem informer gouverneur bu Fari ak tam autorité militaire yi nekk ci Guinée Bissau.
Dañuy envoyé benn mission en Guinée, ñu dem foofu def waxtaan ak ñoom ba ñu sensibiliser leen, ñoom ñu xam ne donc nous tenons à la cohésion frontalière. Kooku moom bokk na si li nga xamante ne moom la ñu gën a gëm. Moo tax dañ koy teg ci yoon, waxtaan ak ñoom ba ñëpp d'accord ne mbir mi nii lañ ko war a saafara. Donc bu ñu defee loolu yëpp, ñu ne donc il faut que ñu dem tey.
Sous-préfet Ousmane Sané daal leen yombalal yëpp, jox leen ay car yoo xamante ne ñoo yóbbu seen bagage ba ci Guinée Bissau. Mi ñaax askan bi ñi daal di yokk vigilance, daal di collaborer tam ak force de l'ordre yi. Loolu nag bu amee, ñi daal di aar frontière bi yëpp diggante Sénégal ak Guinée Bissau.
Waxtaane wàllu tàggat yaram, doore ko ak wile tiis ci géewub tàggat yaram, rawatina ci footballu Sénégal, génnu àdduna Sega Sakho, newoon footballkatu Sénégal bu ñu ràññee lool ci jamono 1970. Moom Sega Sakho jaar ci club yu mag fii ci Ndakaaru, fu ci mel ne Jaraaf, Jeanne d'Arc, US Gorée. Sega Sakho doonoon footballkat bu mag ni ma ko waxee, waaye it koo xamante ne ji li ko ñëpp xamee bokk na ci di dajale njabootu football gi, rawatina ñi yëngu ci wàllu njabootu tàggat yaram, rawatina ñi yëngu ci wàllu football. Mamadou Ndiaye ak Amadou Ba lañ ci yàndal.
Nag boo duggee terrain dafay mel ni c'est sa nation la, dañ bëggoon, ñun dañ bëgg suñu réew. Boo gisee man may accroché wu ci football ba léegi, man sama réew laa bëgg, man boo sama sago. Sénégal fu ne lay dem.
Wax nga dëgg.
Fu ne lay dem.
Sega Sakho nekkoon ku xarañ lool ci football, daanaka ci génération ñëpp a ko ràññee woon. Moom nag marqué na histoire footballu Sénégal.
Xol yi tey jii tooy nañu trop. Ci suba bi ñu yëgee génnu àddina Sega Sakho, xol yi tooy nañu. Pour ñun ñi nga xam ne dañu nekk ak moom, surtout man mi nga xam ne dama teel ànd ak Sega. Man bi may ànd ak Sega booba Famille yi mu joué ci diggante GIA, Linguère, Gorée xamuñu ko. Booba man mi sax xale la, booba maa nga rajo Kaolack. Période du nawetaan, ñu jógee Kaolack di nawetaan yi Mbour, parce que Sega aimé Mbour. Bu ñu mu sànni nawetaan rek, mu daal di takk bagaasam dem Mbour. Fa laa ko découvrir, ma ni kii de daañ ko mus a dégg, moom Sega Sakho daañ ko mus a dégg ci lu rëy rëy rëy, parce que ku am talent.
Ñu ko daan woowee gaucher magique, nekkoon ku xarañ lool, moom mi nga xamante ni jaaroon na ci Linguère bu Saint-Louis, Jaraaf bu Dakar ak Jeanne d'Arc bu Dakar.
Jaar na sax Gorée Junior ba ni ma ko déggee ci Jeanne d'Arc. Après Jeanne d'Arc dem na fi Linguère par amitié à Badou Gueye. Linguère xaritoog Badou Gueye moo taxoon mu ànd ak Badou Gueye bi Linguère gagné Coupe du Sénégal en 1971 ba Ndar di gunge Badou, def ci Badou 2 xaw ma 3 at. Loolu nag moo di Sega entier entier, bëgg nit, bëgg waxtaan, fu mu nekk kenn du xuloo, kenn du mer, répandre la joie. Loolu moo doon presque mën naa ni emblème mu Sega Sakho.
Jeanne d'Arc boobu fa la jëlee woon championnat du Sénégal ci atum 1973, waaye tamit Coupe du Sénégal ak club bi di Jeanne d'Arc.
Tey jii nag bi ñu yëgee génnu àddinaam, wax dëgg yàlla, xol yëpp a tooy. Mu mel na que ci boppam sax football bi daf koy rendre hommage, parce que bis bi muy nelaw, bis bi muy wujji boromam, mu nekk bisu équipe nationale bi nga xam ne jaar na ci en 1970 ak ay entraîneurs yu mel na que Mawade Wade ak Pape Diop. Kon Sega dana dëddu, waaye li sama nijaay Ablaye Naar daan wax, suuf dana lekk soox, dana lekk yax, waaye du lekk jëf.
Sega Sakho sol maillot Sénégal ci pelouse Afrique yëpp, nekkoon koo xamante ni ku baax lool, waaye tamit laa biir ñëpp témoigner lu ñu mel. Sega Sakho génn àddina ci guddik dimanche jàpp altine, mi ngi amoon 75 at.
Groupe Futurs Médias ci sama kàddu di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale famille sport, di ko jaale it réew mi yëpp, moom Sega Sakho. Des ba léegi ci wàllu tàggat yaram ak Sénégal mi football tey jii ñaareelu matcham ñeel qualification Coupe d'Afrique Maroc 2025. Sénégal tey mi ngi doon football ak Burundi, ca Malawi lañ doon football. Sénégal moo am ndam, Sénégal dóor Burundi 1-0. But ba penalty la, Ismaïla Sarr moo ko dugalal waa Sénégal. Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.